Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di feddali suñu kóllëre ak yéen. Comme nañ leen koy defalee ban bu set rek, ñuy ànd ak yéen di jàngat ak yéen gént yi ñu yaakaar ne nit ñi dañ koy faral di ko laaj lu bari, di ci indi ay tegtal ak ay junju ngir ñaare ko ko géntati rek xam gént gi fan la, lan lay wax li ci ëpp, doonte gént mu ne suta takk lépp. Tey nag dañ leen indil gént am xunt, arab di ko tuddee almagara, français di ko wax grotte. Ñaare bokk na ci di tegtale ay jafe-jafe yu bare bari, muy gént di dugg ci xunt mu lëndëm, ak moo xam nag ndax mën naa tegtale feebar ci ak wàll, mën naa tegtale mbir mu lëndëm muy dugg, mën naa tegtale ay bàkkaar yu bari, mën naa tegtale xol buur yi. Bu fekkee xuntuma dafa lëndëm, bu fekkee danga dugg xuntuma leer, mën naa tegtale koy wéeru ku lay dimbali, mën naa tegtale ku lay wallu ci ak wàll, mën naa tegtale ndimbalal borom bi subhaanahu wa taala. Kon mi ngi aaji ci xuntuma rek ak yu dema noonu. Bu fekkee danga fa dugg fekk fa ay ndegment, mën naa tegtale kilifa goo xam ne gu bari ay yàqkat ku ko wër, yooyu yëpp da koy tegtale. Masalan bu fekkoon ne koo xam ne da doon listixaar ab sëy wala yu dema noonu, gént dugg ci xunt mu lëndëm, kooku xol bu lëndëm la ak jaaxle la, bu ci duggee du ci am ndam, moo xam ku góor kee koy deflu, moo xam ku jigéen ki. Mooy gént dugg ci am xunt mu lëndëm. Ba tey bu fekkoon ne ko doon listixaar masalan tukki wala aw yoon, gént dugg ci am xunt mu lëndëm, loolit boo ci duggee xol bu lëndëm nga cay am ak jaaxle ak i gàllankoor, rawatina bu fekkee danga fa fekk lu mel ni ay ndegment wala yu deme noonu. Ay ndegment mooy ay rab yu fàdde. Ba tey xam nga ne listixaar du caagene rek nit ki da koy def lu, waaye man nga am yitte joj nga tëdd, borom bi subhaanahu wa taala junj la ca yitte joojee ngay bëgg a dugg wala ngay bëgg a génn, mu won la ko wane nu gént. Kon loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax, rawatina ki nga xam ne day faral di liggéey tur Yàlla wala yu demee noonu. Ñaare lu nekk ci am xelam rek wala luñ ko wax ñaare bu tëddee Yàlla mën na koo wan ca loola. Mën naa nekk bëccëg, mën naa nekk guddi nag. Ba tey dugg ci am xunt mën naa tegtale feebar, mën naa tegtale tawat ju metti ju lay dikkal. Bu fekkee nag koo xam ne dafa feebar, bu fekkee nag ku feebar ci boppam moo gént dugg ci am xunt, loolu tawat ja dana yàgg lool ca tëraay ba, tawat ju yàgg lay doon ci tëraay bi. Amaa nag jëmmi gént ji am xunt mu lëndëm, loolu dana teg génn ci ay jafe-jafe. Bu fekkoon ne ku feebar la, kuy jug la, bu fekkoon ne ku nekkoon ci ay tartar la, tartar yuy jeex la. Bu fekkoon ne ku dugg kaso la ak génn la, ba tey dugg ci mu xunt dana tegtale dugg ci kaso. Ba tey bu dee xunt nag moo xam ne xunt mu leer la, masalan ñu lay dàq ba ci yàgg nga daw dugg ci xunt làqatu, muy xunt mu leer moo xam ne daanaka amul gennuk lëndëm, wala nga dugg ca biir lu mel ni xunt ma nga taal làmp bi mu tàkk, loolu ak wàllu la ci yow. Waaw, maanaam fitna jooy am Yàlla di la ca wàllu, wala mu lay boole koo xam ne dala cay dimbali, loolu boobaa dana ko tekki.
Waaw, mooy xunt moo xam ne ba nga ci duggee xunt mu leer la, ca dugg ngir làqatu. Ba tey loolu dana tekki koy làqatu, maanaa koy dem di ko dis sa bopp wala koy dem bëgg mu jàppale la. Loolu ñaare dana ko tegtale. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci gént xunt, muy ay takk-takk yoo xam ne yu mat a jàpp la nag, yu mat a xam la, ndax doomu aadama bi moom li koy dikkal ci gént du moom moo koy fabriqué, waaye lu ko suñ boroom subhaanahu wa taala di ko jox la directement, mu jaarale ko ci ay misaal. Li ci ëpp nag, léeg-léeg nga gént nag ñu xaatif la, waaye li ci ëpp ñaare géntu misaal lay doon, te loolu boobaa day laaj tawil. Kon nag lii ab takk-takk la ci loo xam ne ñaare yu wér la, mën na la caa dimbali bu boobaa incha allah. Kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.